القرآن فاستمعوا له وأنصتوا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على من بعثه الله تعالى بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا كافة للناس، وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla moom mi ñu may tal ak fekke, wala fekke ak tal, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci mboolem nit ñi, mu nekk suñu siraaj, nekk suñu làmp boo xam ne moo ñuy leeral, di ñu gindi, teg ñu ci siraatul mustaqim. Ñu ngi julli ci moom ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne topp nga ci njub li nga xam ne yonent bi indi na ko ba illaa yawmi diin. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen télé bi di A2I TV. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax yéen ñépp fu jullit mën a nekk rek di bàyyi xel suñu waxtaan wi nga xam ne mooy Alhuda. Ñu leen di wax yéen ñépp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax yéen ñépp nag, bàyyiwuñu kenn. Di rafetlu bu baax nag ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu jataay waxtaan wi ñu tàmm am ak yéen, di leen ko defal ñaari ay bés bu nekk. Bàyyi xel ngeen ko bàyyi xel, macha Allah, ñu leen ci sant, leen ci gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Waaye yéen tam di sàkku ci yéen ñaan, yal na Yàlla boole ñu defal jàmm, yal na Yàlla boole ñu jéggal. Di leen ziyaar bu baax tamit ci fan yi ñu nekk nii, di fan yu barkeel, di fan yu am solo, nga xam ne moom mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, muy fukki fan yi barke. Xam naa sax ci ñu waxtaan danañ dana jëm ci, danañ jël tuuti waxtaan ci loolu incha Allah. Ñu ngi leen ci ziyaar bu baax, leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla weer wi nga xam ne moom mooy weeru tabaski, weeru barkeel bi tamit, yal na Yàlla def ñu yàgg koo teewe, yal na Yàlla nangu bépp jaamu Yàlla buñ ci def, yal na Yàlla jéggal ñu bépp bàkkaar bu ñu mës a am, bàkkaar bu ñu xam ak bu ñu xamul, bu nëbbat ak bu feeñ, yal na Yàlla boole jéggal ñu yépp ci barke weer wi ñu nekk, waaye ci barke fukki fan yu màgg yi nga xam ne fukki fan yi ngëneel la, muy fukki fan yi nga xam ne moom mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski bi. Ginnaaw loolu mbokk yi, suñu waxtaanu tey ñi ngi ko jëmel rek ci ñetti point. Bu njëkk bi mooy wax rek tuuti as lëf ci fukki fan yu njëkk yi nga xam ne moom mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski. Ñu wax ci ngëneel yi nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, donte duñu wax lépp tam, ñu wax ci tuuti rek. Boobu mooy point bu njëkk. Beneen bi, ñu ngi waxtaan ci Arafa. Arafa ñun ñëpp xam ni ma nga ca Màkkatal Mukarrama, foofu nga xam ne xujaaj yi baytullaahil xaraam ña nga fa fi mu nekk nii. Ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi rek baytullaahil xaraam di def sa juróomeelu farata muy aj, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di leen ñaanal ñoom ñépp, yal na Yàlla defal leen aj gu nangu, ñu dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm, fekk ñu fi ak jàmm. Yàlla tam yóbbu fa bépp jullit rek, ndax ñépp fa bëgg a dem, macha Allah. Kon ñoom tam ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Arafa boobu tam nañ wax tuuti ci ay ngëneelam incha allahu taala, ci ñi nga xam ne nekkuñu Màkka, ñi nga xam ne nekkuñu Màkka. Beneen bi nañ wax tuuti ci lii nga xam ne moom lañ jublu tamit, muy tabaski. Wax tuuti rek ci li nga xam ne moom moo ko waral ak kër gi nga xam ne fa la sosoo woon, di kër suñu maam Ibrahim ak soxnaam sa Hajara ak doomam ja Ismail, nga xam ne ca foofa fa la tabaski sosoo ci seen kër googu, macha Allah. Foofu tam ñu wax ko tuuti rek, jël fa rek ay royukaay, ndax wax naa ne Yàlla heure bu ñu nettalee benn histoire rek dafa bëgg ñu jël ci ay royukaay. Muy noonu, benn bu nekk xam naa benn bu nekk rek matoon na benn waxtaan, benn bu nekk rek matoon na waxtaan, waaye kon benn bu nekk dañ ciy jël tuuti rek, Xëy na du ñàkk jullit yi ci jariñu incha allahu taala. Yàlla na Yàlla def ñu am ci njariñ bu baax a baax a baax. Ñu njëkkee rek bi nga xam ne moom mooy waxtaan ci fukki fan yi nga xam ne moom ci lañ nekk, muy fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, ndax ñu ngi ci weeru tabaski, ñu ngi koy waajal incha allah. Dafa am ngëneel dundu jullit yépp sax, Yàlla daf ñoo defal, dafa defal jullit lu am solo macha allah. Gis nga fu mu toll rek am na loo xam ne Yàlla indil na ko. Li mu bëgg a wax mooy jullit fu mu toll rek Yàlla indil na ko benn xeetu jaamu Yàlla boo xam ne, wala benn jamono boo xam ne bu ca jaamu Yàlla, Yàlla fay ko ci tuyaaba ju bëree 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 bëri. Jullit Yàlla moo ko defal noonu. Bàkkaar yi bëri na, waaye tam Yàlla may nañu ay possibilités yu bëree bëree bëri yoo xam daf ñuy indil ay jamono yoo xam ne danaan ku ci jaamu Yàlla ma fay la lu bëree baree bëri. Loolu nag dafa bari ci suñu dund ñun, dafa bari ci suñu dund. Ñu xool ci tuuti, bu ñu xoolee weer wi nga xam ne moom mooy Ramadan, Yàlla daf ñu ko indil Ramadan. Ndax lan? Dafay lakk ay bàkkaar. Bu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen ci profito set bi ci ay bàkkaar, ndax weer la woo xam dafay lakk ay bàkkaar, weeru njéggal la, weeru def lu baax la, weeru yokkute la. Ramadan Yàlla indil ñu ko, nga xam ne bu ñu defee ay suñuy bàkkaar ak yooyu nga xam ne doomu aadama da koo mën ba at mi ba koor ñëw, Yàlla ne la sangul nag. Maanaam bu ñu taqee tilim lool, koor ñëw, Yàlla ne la sangul, nga sangu set wicc, nga jàll ci loolu. Waaw, Yàlla indilaatal la julli juróom, nga xam ne yaa ngi taqoog moom bés bu nekk yaa ngi julli juróom. Te julli juróom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafay effacer ay bàkkaar. Boo ko respecté, fonk ko, boo jullee tisbaar balaa tàkkusaan, bàkkaar yooyu ndaw yi nga xam def ko ci diggante bi, Yàlla daf la koy jéggal. Julli juróom la wax. Julli boo julli rek digganteem ak moroom ma bàkkaar yu ndaw la wax nag, bàkkaar yu ndaw la maanaam ay rëcc-rëcc yoo xam ne yaa ngi koy def, julli yi daf koy effacer. Xoolal boobu Yàlla indiwaatal ñu ko ngir ñu mun lépp lépp rek ñu mën a set ci ay bàkkaar. Mi ngi noonu. Mu indiwaatal ñu bis bi nga xam ne moom mooy yawmul jumaa. Moo tax ma ne jullit dundam yépp dafa fees ak ay bés yoo xam ne ay bésu njariñ la ci moom, bésu set ci ay bàkkaar la ci moom. Mu indil ñu bésu àjjuma boo xam moom tamit mu nekk bés bu barkeel, bésu nangu ñaan, bésu tuub, bésu jéggalu, moom tam gën ci jour yépp. Nga xam ne jaamu ci Yàlla du bokk ak jaamu Yàlla ci yeneen bis yi dul yawmul jumaa. Beneen a ngi noonu. Wax naa léegi mu indi ñu shahru ramadan, indi waatal ñu fukki fan yi nga xam ne moom mooy fukki fanu tabaski. Moom tamit xam nga bi ñu jógee ci ramadan yàggul, mu indi waatal ñu yeneen fukki fan ci weeru tabaski bi, ne fukki fan yi boo ci jaamoo Yàlla di nga am ngëneel bu rëy rëy. Xool liñ am fi ci ay possibilité nu mu toll. Kon suñu paree loolu, mu indil ñu aj, nga xam ne ajjul boo ajee xajjul mabruur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fayam mooy ajjana rek. Moom tam da ngay set wicc ci ay bàkkaar comme ni nga juddoo woon. Indil ñu xaj, indil ñu umra, maanaam ay jamono yoo xam ne buñ ci jaamoo Yàlla rek ay yokkute, maanaam yokkute bu bëree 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 bëri la ñu am suñu diggante ak suñu borom, setuk bàkkaar, sangu ci ay bàkkaar. Mi ngi noonu. Kon dund jullit loolu la feesee del nag, loolu la feesee del, parce que xam ngeen ne li ma wax mooy awante julli juróom bés bu nekk yaa ngi ci koor, toujours mi ngi ñëw, fukki fan tabaski ak yeneen yoo xam ne tudduma ko ci, yoo xam ne rek bés bu nekk ay yokkute ci ñun. Yàlla defal ñu possibilité boobu. Fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk nag, muy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski, dafa bëri ay ngëneel, dafa bëri ay ngëneel ndeysaan. Bu ñu demee ca saar bi ngay xam nga xam ne moom mooy sootul fajri, sootul fajri, Yàlla mu ngi wax ne bismillahi rahmaani rahim, wal fajri wa layaalin ashri, wal fajri wa layaalin ashri. Yàlla mi ngi waat ci fajar foofu, mi ngi waat ci fajar. Fajar dafa bari ay ngëneel. Mu toog ci nag wala yaalil asri, mi ngi waat ci fukki fan yi nga xam ne moom mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski. Gis nga Yàlla bu waatee ci benn mbir rek dafa bëgg nit ñi taxaw seetlu loolu muy waat lan la, ndax dafa am solo. Kon Yàlla tudd na ci alxuraan layaal ashri. Firikatu alxuraan yi, boroom ñi nga xam ne ñoom ñooy def tafsir di firi alxuraan, li ëpp ci ñoom ñi ngi firee aaya bii ne moom mooy fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, layaali ashri. Kon mu nekk loo xam ne macha allah lu am solo, Yàlla tudd na ko ci alxuraan ak yeneen aaya. Ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit mu ngi jàngal ci xadis Mu ne an Ibnu Abbas radiallahu anhuma annahu qaala yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa sallam ma min ayaami al-amali salih fiha ahabu ila llahi min hazihi al ayam, yaani ayaamu al-ashr. Qaalu ya rasulallah wala al-jihaadu fi sabilillah? Qaala wala al-jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min zalika shay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci xaddis bi mu ne ci rek ngëneelu fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk ni, mu ne amul benn jëf, ndeysaan, ma min ayaamil amali salih, amul benn bés boo xam ne dinañ ci jëf-jëf yu baax bu gënal Yàlla ñu jëf-jëf ju baax ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk ni, mu fukki fanu tabaski. Kon li mu bëgg a wax mooy fukki fan yi ji fukki fan tabaski amul benn jëf ju baax juñ ci mën a def ci yeneen weer yi mu gënal Yàlla def ko ci fukki fan yi, yeneen bis yi mu gënal Yàlla ñu def ko ci fukki fan yi. Maanaam jëf ju baax daal Yàlla mi ngi ko gën a bëggee ci fan yi. Waaw kay, jëf ju baax Yàlla mi ngi ko gën a bëggee ci fan yi. Ñu ne ko qaalu ya rasulallah walal jihaadu fi sabilillah, donte nit ki dafa dem jihaad ci yoonu Yàlla sax, waaye mu def ko ci beneen bis bu dul fukki fan yi, est-ce que loolu gënul? Mu ne ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wala jihaad fi sabilillah, wala jihaad, donte kooku dafa dem sax ak jihaad ni mu rëyee, jihaad ci yoonu Yàlla ni mu rëyee sax, yonent bi ne wala jihaad, donte dafa jihaad ci yoonu Yàlla ci yeneen bis yi dul bis yi tamit, def ko ci bis yi moo gënal Yàlla. Jaamu Yàlla ci bis yi moo gënal Yàlla, moo ëpp fay. Mu ne rek lu dul waajoo xam ne dafa génn dem di jihaad ci yoonu Yàlla, ba muy dem mu yóbbaale alalam, ndeysaan, dem na ak boppam, bi nafsihi wa maalihi, ak alalam. Ba mu demee nag lépp des fa, bakkanam des fa, alalam des fa. Mu ne ah, kooku nag li mu def rëy na lool moom. Waaye bu dul loolu, bépp jëf boo mën a def ci yeneen bés yi nga def ko ci bis yi nga xam ne mooy fukki fan yi ñu nekk, moom moo gënal Yàlla, moo ëpp tuyaaba. Kon fukki fan yi macha allah am na barke, am na barke. Fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fanu tabaski, jaamu ci Yàlla du nuroog jaamu Yàlla ci yeneen bis yi. Yàlla daf koy ful, tuyaaba ji dafay bëri, ndax moo gënal Yàlla, loolu lay firi, moo gënal Yàlla, loolu lay firi, ndeysaan. Kon ah, fukki fan yi day jar naa góorgóorloo. Kon comme loolu yépp mi ngi ci, jar naa góorgóorloo de. Waaw, yokk ci suñuy jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñi ngi ci woon, waaye buñ nee fan bis bii boo ci jaamu Yàlla day gën a bari, ah, ku nekk gën naa bari, gën naa bëgg mu am, gën naa, ku nekk nag bëgg naa am lu bari. Kenn bëggul ku la ëppale, rawatina nag ku la ëppale ci yiw. Moo tax buñ nee bés bii bés bu baax a jaamu Yàlla la, ah, bés boobu bésu njëkkante la, wala fan yooyu fan yu njëkkante la jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag buñ ko waxee lépp ngi ci biir, du rek dañ ne dañ ciy woor rek foofu la yem, déedéet. Yokk ci sa koor mi ngi ci, woor mi ngi ci. Waaw, boo mënta woor tamit juróom-ñeenti fan yépp nga woor ca bis bi, maa ngi ciy ñëw léegi, Arafa, moom tam muy bis bu màgg, naafila ci baax na, saraxe ci macha allah, yi wu bari la, yépp baaxoon na. Julli baaxoon na ci yeneen bis yi, woor baaxoon na ci yeneen bis yi, waaye ci bis bi li nga ciy am doo ko am ci yeneen bis yi, ndax Yàlla moo ne ahab, moom la gën a bëgg ñu jaamu ko ci. Ah, nit kay boo ko def li mu gën a bëgg mu fay la fay gu rëy. Waaw, bu nee bés bi de laa bëgg ngeen gën ma cee jaamu, mën boo ko ci jaamoo mu fay la lu mu fayul kenn, macha allah. Kon lépp luy xeetu jaamu Yàlla rek nga baril ko ci bés yi, yokk loo la nga daan def. Waaw, moo xam zikrullah, tudd Yàlla, ndeysaan, jël sa kurus rek di def ay astaghfirullah, bàkkaay dañoo bari, astaghfirullah, Lim mën a dindi kenn xamul nu mu toll, lim mën a yokk nit ci ay daraja kenn xamul nu mu toll, li muy raxas ci ay xol, li muy raxas ci bàkkaar kenn xamul nu mu toll. Moom astaghfirullah. Waaye nag astaghfirullah, astaghfirullah, noonu lañ koy waxee, astaghfirullah, jël sa kurus di ko def. Waaw, te bu dee soxna yi yooyu jarul ñu ne boo nekkee sa am na boo nekkee sa période bi nga xam da ngay gis mbaax nga ne duma ko def, déedéet. Ah kay, même bis bu toll ne bis bu rëyee ne bisu Arafa wala fukki fan yi mu fekk la nga nekk ci mbaax te bëgg nga ci yow tamit am ci tuyaaba, defal ay astaghfirullah, mën nga koo def. Même julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga ko def, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mën nga koo def. La hawla wala quwwata illa billah, nga baril ko loo koy def, moo xam set nga moo xam setoo. Bu dee ku nekkul sa période nag nga laab moom moo ci gën. Waaw, ndax booy ñaan, ñaan moom dafa war a ànd ak laab. Mais bu fekkee jigéen joo xam ne laa yaa ngi sa période boobu, su boobaa nag mën nga ko def, ndax nga bañ bis boobu la ca ne ci ay tuyaaba wala fan yi li ci ne ci ay tuyaaba mu rëcc la, nga bañ a xool rek ne ah man de bëggoon naa war Yàlla def maa nattuma kii nangam nangam, waaye nga def sa kemtalaay kàttan. Donte mënoo julli mënoo woor it, nga def ay ñaan, mën ngaa ñaan, kenn tere wala nga ñaan. Waaw, def say la hawla wala quwwata illa billah, jël sa kurus di ko def rek, loo ci mën nga def ko, du ëpp, du ëpp mukk. Waaw, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah alazim boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ay baat yu oyof la ci làmmiñ waaye lu diis la ca balance ba ñuy peesee ëllëg jëf yu baax ya. Booy wax baat yi nii ëllëg da ngay fekk sa jëf yu baax bari bare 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 bari, tey sax jëfoo ko waaye da nga doon wax baat yi moo bari. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim boobu tam ñu koy faral di wax toujours, waaye na ëpp ci fan yi nga xam ne ci lañ nekk nii. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Loo xam ci zikrullah, ndax lépp ay tudd Yàlla, loo xam ci tudd Yàlla rek nga def ko ci fan yi ngir rek nga am tuyaaba ju bari, comme jaamu ci Yàlla macha allah, yiw woowu la am. Fukki fan it am na ci biiram bés bu am barke moom tamit, muy yawmu Arafa, bis boobu nga xam ne macha allah bis bu màgg la. Bokk na ci bis yi nga xam ne islam daf koy tiitaroo mooy yawmu Arafa. Islam ci boppam dafay tiitaroo bis bu rëy boobu, ndax lan? Ndax li ci nekk ci jéggalum bàkkaar, Yàlla daf ciy jéggale ay bàkkaar yu bari, goreel ñu bari safara. Bis boobu Iblis dafay mer, bis la boo xam ne Iblis dafay mer. Ndax lu tax muy mer? Ndax li Yàlla di goreel ci safara moo bari, li Yàlla di jéggale ci ay bàkkaar moo bari, te loolu moom supporté wu ko moom, bu sañoon rek mi ngi noonu. Ndeysaan, mu nekk bés boo xam ne bésu jéggal suñu boroom la, bés boo xam ne aaya bu màgg wàcc na ci ndeysaan, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aaya bi ba muy wàcc mi ngi fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga ca taxawaayu Arafa. Waaw, muy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Aaya bi bi muy wàcc bisu Arafa, ma nga fekk bisu taxawaay Arafa, ma nga fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga ca Arafa, ci la aaya bi wàcc. Kon moom tam dafay wane na rek maanaam màggaayu bis boobu di yawma Arafa ni mu màggee moom tamit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor ko, woor bis boobu nga xam ne mooy yawmu Arafa. Bis yawmu Arafa nag bii yoon bisu Arafa mi ngi tombeek alxames bi di ñëw incha allah, alxames bi ñu jëm nii moom lay tombeel yawmu Arafa. Yaakaar naa ci lañ koy taxaw taxawaay Arafa. Bis boobu yow mi nga xam ne nekkoo Màkka nga woor ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daf lay effacer bàkkaaru 2 at. Xoolal, woor benn bis, woor benn bés mu yawmul Arafa, Yàlla effacer la ci bàkkaaru 2 at, at ma jiitu ak at ma ca topp, 2 at la la Yàlla di effacer. Kancalaare moom set wicc ci ay bàkkaar. Ah, jar na ko de mbokk jullit yi. Woor benn bés rek, benn bés rek nga woor ko, sa 2 atu bàkkaar effacé wu. Te xam ne 2 atu bàkkaar xajul ci kenn, bu la ko Yàlla toppee wala bu la ko Yàlla jéggalul xajul ci kenn. Benn bés ñëw ñu ne la boo ko wooree Yàlla effacé la 2 ati bàkkaar, Loolu jar naa woor, mbokki jullit yi. Ku mu fekk nga mën ko nag, ku mu fekk nga mën ko, feebaroo, amoo ngànt, bis boobu jar naa woor, muy yow mu Arafa, muy alxamis bi di ñëw incha Allah. Ndax li ci nekk ci ay ngëneel, li ci nekk ci ay yiw, li ci nekk ci ay tuyaaba, kenn xamul nu mu toll. Ndeysaan, wax naa léegi yonent bi salaa salaam neen dafay effacer bàkkaaru ñaari at, at mi njëkk ak at mi nga xam ne moom mooy at ma ca topp. Kon mu nekk lu am solo. Waaw, wax naa léegi façon ñaan yi, lépp loo xam ne xam nga ko ci lu baax rek nga def ko, moo xam ñaan la, moo xam julli la, moo xam woor la, lépp loo xam ci lu baax rek nga def ko ngir nga am yokkute ci bis yi nga xam ne ci lañ nekk ni muy fan yu mujj yi, rawatina yow mu Arafa. Ndeysaan, yal na Yàlla nangul suñu ujaaj baytullaahil xaraam ñooñu nga xam ne ñoom ñooy taxaw foofu ca bés bu màgg boobu nga xam ne bokk na ci ay ngëneelam tamit. Benn ponk la ci ponk aj, taxaw foofu nga xam ne moom mooy Arafa ci ñiy dem Màkka, nga xam ne ku fa taxawul bés boobu amoo aj. Alxajju Arafa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mu ne alxajju Arafa, aj buñ koy wax taxaw Arafa moo tax. Ku fa taxawul bés boobu rek manqué nga benn farata ci faratay aj, wala manqué nga benn ponk ci ponkoy aj. Moo tax foofu dafa am solo lool, macha Allah. Waaw, ñun ñi nga xam ne demuñu fa nag, demuñu nag, ñi ngi fii ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ñun tey ba ñu taxaw taxawaay boobu sell bu barkeel boobu. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii, liñ ñu sant mooy ñu woor bis boobu, ñu woor bis boobu nga xam ne moom mooy yawmu Arafa, ndax ñun tam ñu am ci tuyaaba ji nga xam ne bés boobu dafay tasaaroo, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun tamit, macha Allah. Beneen bi ci bi ma waxoon ni moom lay waxtaanee ba tey ci lu jëm ci tabaski wala tam ak aj, ñoom ñaar ñëpp mën nañ la boole, mooy li nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci li tabaski ëmb. Liñ ci mën a jariñoo mooy la xewoon këru suñu yonante bu baax ba alayhi salaam, di suñu maam Ibrahim. La xewoon këram, la xewoon këram moo sabab tey tabaski, digganteem ak soxnaam Hajara, digganteem ak doomam Ismail. La fa xewoon ca la Yàlla dogalee tey jii at mu nekk ñuy tabaski. Ndeysaan, loolu nag am na lu ñu ci war a jàngatee, njàngat bu rëy moom, ndax Yàlla heure bu ñu nettalee benn histoire wala nettalee ñu benn xissa, la ibra la wax. Ndeysaan, am na lu ñu ci war a jàngee, am na luñ ci war a gëstu, jël ko ci ñun mu nekk suñ njariñ. Nekkul ne daf ñuy nettali histoire Ibrahim rek mu jeex, duñ ci jëlee dara, déedéet. Nekkul ne it daf ñuy nettali rek suñu maam Haajara ay jaar-jaaram rek ñu ne ay waaye jigéen ju baax la woon, kii moo baaxoon rek daal di pare, déedéet. Nekkul ne daf ñuy nettali suñu maam Ismaayil rek ñu daan ne ah kii de lim mënoon moom ki nit mënu ko, Yàlla rek ko taxoon mu def lii, ndeysaan. Wala boog kii moom nitu Yàlla la moo tax mu mën lii. Ah, nitu Yàlla lañ de, waaye tamit Yàlla daf ñuy nettal seen histoire ngir ñu roy ci, ngir ñu roy ci. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nettali histoire anbiya yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko nettali histoire yonent yépp yi fi jaaroon, ñoom Ibrahim, ñoom Ismail, ñoom Daawuda, ñoom Zakariya, ñoom Ilias, ñoom Luut, ñoom Nuux. Yàlla nettali ko histoire yonent yépp ba pare ne ko fa bi hudaahu muqtadi, seen njub ga ñu juboon laa bëgg nga jël ca ab roykaay di ca roy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di waxal de, nga xam ne moo gën ñépp, nettali ko histoire yonent ba pare, yonent yi ba pare ne ko fa bi hudaahu muqtadi, seen njub ga ñu jëboon ñoom yonent yi dama bëgg nga jël ko, moo tax lay nettali seen histoire. Ñun tam bu ñu nettalee lu mel nii dañu bëgg ñu jël ci, ñu xool ñii nuñ doon dundee. Suñu maam Ibrahim lan moo tax Yàlla gërëm ko? Suñu maam Hajar lan moo tax mu am tey lii mu am jigéen? Ismail tam lan moo tax mu am lii mu am tey? Loolu la Yàlla bëgg a jàngale. Ko defee ñu roy ci, ndax loolu moo tax mu ñu koy nettali. Waaw, lu jëm ci xaj ak tabaski, wax naa ci kër googu la soqee ko, ndax xam nga ne suñu maam Ibrahim dafa toog lu yàgg, dem na ba nekk mag, dem na ba am 100 at yu tegal, am na sax ñu ne 120 at.
Te amul doom ndeysaan. Mi ngi woon ak soxnaam aawam bu baax boobu ñuy wax Saarata, suñu yaay Saarata. Ñu nekk lu yàgg ñoom ñaar mënuñoo fexe ba am njaboot. Suñu yaay Saarata ca mbaaxam nga ak ca ñàkk ki ñaanam nga ndeysaan, mu may ko kii nga xam ne moom mooy Hajara, mu nekk ñaareelam. Ndax dem na ba naagu suñu yaay Saarata wala suñu maam Saar dem na ba naagu ci man mii kat mënatuma am doom ndax mag laa, tollu naa ci at yoo xam ne fi mu ne nii passé naa fu may juree doom, te bëggul bàyyi boroom këram noonu, ndax ne ndeysaan bëgg na boroom këram bàyyi fi dara. Mu xool jànqam, xool jaamam ba ndeysaan mu yaru baax, dégg ay ndigalam, mu ne kii daal am naa ci moom kóolute, naa ko jox sama boroom kër bii ndax mu am ak moom doom sax mu am lu mu fi bàyyi. Xoolal gii ñàkk ki ñaan ci jigéen ju baax ji ndeysaan suñu maam Saarata noonu la def, jël Hajara may ko suñu maam Ibrahim ndax lan mu am ci doom. Xam ki dafa ñàkk ki ñaan. Bu fekkoon ñun la tey dañ naan juruma waaye keneen du fi juree, muy ko ñàkk ki ñaan ndeysaan macha allah. Daal di koy may soxna sa, ñu dem tuuti rek soxna sa ëmb, wan na lor suñu maam Hajara ndeysaan, muy Ismail mii nga xam ni moomu demee ba nekk mag la, moom la bàyyi ba gént di ko rendi. Léegi nag ba nga xamee ne noonu la demee, mu am doom ndeysaan. Ah, léegi nag suñu maam Ibrahim ko li ma wax léegi rek, dem na ba nekk mag di doog a taawlu, du ko gëmee ndeysaan, bëgg doom ci lool. Léegi daanaka bu génnee ba ñëw sax Saarata dootu ko gisati, wala boog gis bu ndaw la koy gis, ma nga ca doom ja, ma ngay foog moom. Ah, keetam dem na ba xaw a yëg ak fiiraange ne man daal dafa mel ni kenn yëgatuma, kenn faayatuma ci kër gi. Daal ne Ibrahim, su ma sañoon nga génnee sa soxna si daal mu bañ a bokk ak man kër, mu bañ a bokk ak man kër. Te ba mu ko waxee suñu maam Ibrahim da ko def ndax Yàlla da ko cee jox ndigal, mu daal di koy génnee nag dem dëkkal ko Màkka. Te bi mu koy dëkkal Màkka amul woon dara, Màkka amul dara, Màkka amul woon am mbay, waaw, ay montagne yi kese, amul ndox, amul dara. Mu dem yóbbu fa ñaareelam dëkkal ko fa ndeysaan. Ndax lan? Yàlla moo ko ko digal ne ko dama sañ ci Màkka. Boobu Yàlla namm na Màkka gii tey mel nii. Mu daa dem sanc fa ak soxnaam soosu dëkkal ko fa. Demaat ba waññeeku nag toog ak moom ba mu sanc, suñ maam Ibrahim delluwaat nag ca aawa ba. Xoolal foofu ndeysaan, aawa baa nga dëkk ca dëkk ba moom di gis ay nit, ndax dëkk ba mu dëkk moom rek dëkku fa. Mu dem jël ñaare ba yóbbu ko ca dëkk kaw boo xam ne wala dëkk boo xam ne sax amul kenn, moom rek cundum benn jigéen ak doomam, nga xam ne lu ne mënoon na ko faa fekk faagaagal ko. Te ndaw sa dafa nangoo toog, suñu maam Hajar dafa nangoo toog ndeysaan, ndax topp ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, laaj na ko ndax lii ngay def sa xalaatu bopp la wala Yàlla moo la ko digal? Suñu maam Hajar loolu laaj suñu maam Ibrahim, ne ko ndax àll bii nga ma sancal bëgg ma fee bàyyi dem, sa xalaatu bopp la wala Yàllaa la ko digal? Mu ne ko Yàllaa ma ko digal. Mu ne ko ah, kon nag dama fii toog, ndax Yàlla mi la bàyyiloo sa njaboot fii, Yàlla duñu sànk mukk. Xoolal gi gëm gu soxna si am macha allah. Ne ko Yàlla mi la bàyyiloo fii sa njaboot, Yàlla duñu sànk, duñu sànk mukk. Toog foofa ndax dégg ndigalal borom bi, waaye dégg ndigalal borom këram tamit, suñu maam Hajara ndeysaan. Moo tax xoolal li mu am tey, xoolal li rëy li nga xam ne ndaw si am na ko, ndax moo sañ ci Màkka mook doomam jooju. Sañ ci Màkka rek ngëneel la, dëkk boo xam ne muy ummul xuraa, moo gën ci dëkk yi, ñu ne jigéen a ko sañc ak doomam ndeysaan. Moo fa nangu woon a toog ba tey lii lépp nekk fa, te ba mu fay toog dara nekk fa woon. Waaw, ah, danga koy dégg sax ñu koy wax, waaw, taasukat yeeg ñoom seen yooyu, bu naqaree nga daw, buy neex du la fa fekk. Moom nag dafa naqari mu toog, dafa naqari mu toog. Moo tax waxuma la moom jariñu ne, waaye ay sëtam ay sëtaatam ñépp a jariñu tey, ndax nangu ga mu nangaloon borom këram subhanahu, suñu maam Ibrahim, ak nangul gu mu nangul Yàlla. Muy noonu. Ismail nag bi mu nekkee foofu moog yaayam ba xaw a dëgër ndeysaan, ci gàttal rek, ba xaw a dëgër la baay bi rek gént, suñu maam Ibrahim gént ne ko ah, xëy nag nettali doom ji la mu gént, ne ko yaa bunayya inni ara fil manaami Anni asbahuka fanzur maza tara. Man day dama tëdd biig, Yàlla won ma ne dama laa war a rendi. Maa ngi lay laaj nag noo ko gisee, loo ci xalaat? Ndeysaan, fanzur maza tara. Fii laa bëgg a wax tuuti, ma ni xool liñ fi Yàlla jàngal. Suñu maam Ibrahim mi ngi jàngal fii ne kër dafa war a am diisoo, kër dafa war a am waxtaan. Xoolal lu rëyee nii jóge ci Yàlla, ndax xam na ni géntam bi du gént kese, ndigal la bu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ndigal moom jëfe rek moo ci waroon topp. Waaw, waaye moom daf ne ndigalu Yàlla la, waaye damay waxtaan ak sama waa kër, ndax nu nekk dafa am foo koy jaaree. Te suñu maam Ibrahim noonu ko def sax na ko Yàlla sante, waaye nu nekk dafa am noo ko war a jaaree ba am ca ngërëma Yàlla, te sa waa kër doo ci am ak ñoom benn problème. Ak lu mu diis diis nag, am na nooy waxeek ñoom ba wax leen li nga leen bëgg a wax te du diis ci ñoom. Moom bu fekkee diis na sax, waxin ba dana tax ñoom yëfee oyof ci ñoom. Noonu la suñu maam Ibrahim def. Ndeysaan, suñu maam Ibrahim daal di woo doom ji, waxtaan ak moom ne ko ah, man de damaa gént, dañ ma woon ci ay nelaw, anni asbahuka, ma war laa rendi, fanzur maza tara, loo ci xalaat? Ndeysaan, loo xalaat ci lii? Doom ji ne ko ah, yaa abati faal ma tu'mar, yaa abati faal ma tu'mar, sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Mu ne ko Yàlla de yaay ba bàyyi, defal la Yàlla sant, ndax sa gént gi ngay wax ndigal la boo xam ne ci Yàlla la jóge, ndax xam nañu géntu yonent yi ay ndigal la yu jóge ci borom bi. Ñoom seen gént ay ruya la, loo xam dañuy gis Yàlla daf leen di won. Kon lii Yàlla daf koo won ne ko dangaa war a rendi sa doom ji, sa doom bu góor bi. Loolu tamit li tax Yàlla def loo ko Ibrahim daf koy nattu, ndax Ibrahim dafa bëggoon doom ji lool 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 lool. Wax naa léegi dem ba am 100 at amoo doom, xam boo amee doom danga koy doo ko gëmee. Ibrahim talatu dara nag ndax doom ji, Yàlla di ko nattu nag ne ko rendi ko, di xool ba xam moom tamit ndax Yàlla dana ko gënal doomam ji. Loolu la Yàlla doon nattu ci Ibrahim, ndax su Yàlla ne Ibrahim rendil sa doom ji, Ibrahim ndax dana ko def, ndax bëgg na doom ji mbëggeel gu tar joo xam ne ëpp na. Moo tax Yàlla nattu ko ne ko rendi ko, rendi sa doom ji, di ko xool ba xam. Waaye ndekete Ibrahim, Yàlla Ibrahim yamaltuwul ak Yàlla ak dara. Ba ko Yàlla waxee lool rek la daal di nag teg fee cofeel gaa ak mbëggeel gaa yépp, fas yéenee nag def li ko Yàlla sant ak li muy metti metti. Ndeysaan, ah, Ismail ne yaa abati faal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Bàyyi defal li la Yàlla sant, man mii bu soobee Yàlla bis boo may rendi danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi, danaa muñ, ndax lii xam naa ne Yàlla moo ñu ko sant, il faut ñu def ko. Ndeysaan, xoolal ji doom ni mu déggalee baayam. Ah, li ma fi bëgg a indi daal mooy li tax lii am mooy ñetti mbir. Li tax tabaski am, waaw, li tax lu am solo lii di zamzam am, Safa ak Marwa, yooyu yépp li leen sabab mooy lii soxna su baax la, lii doom ju baax la, lii boroom kër bu déggal boroom tey diisoog njabootam. Bi ñu defee loolu, Ibrahim ma ngay yóbbu léegi doom ja, ndeysaan, war koo rendi, war koo rendi. Man xam naa sax dinaa delluwaat ginnaaw léegi dem ca Hajara, ndeysaan, ba mu sañcee Màkka, ba ko fa Ibrahima bàyyee, ndax indi cosaanal zamzam. Waaw, moom laa tëb, cosaan bi nga xam ne mooy cosaanu zamzam, ndax bi ko fa suñu maam Ibrahim bàyyee, ndox ma mu yoroon jeex na, la mu yoroon ci ay li mu war a jëfandikoo lépp jeex na, sa doom ja mar na, moom mar na, doomam mar na, xamul lu muy def. Suñu maam Ibrahim bàyyi na ko ci dëkk boo xam ne amul ndox, amul dara, moom dong mën a fa cundum ak benn doomam boobu nga xam ne liir la woon, mi ngi doog a judd. Bi mu ko fa bàyyee nag jaaxle ñëw na, ndax ndox mi jeex na te bëggul doom ji loru, muy dem nag di wëri ndox, di jaabante diggante Safa ak Marwa, ndax ñoom ñaar ñoo nekkoon montagne yi ko gën a jege fa mu daloon. Muy dem diggante Safa ak Marwa, bu yéegee Safa xool gis dara, mu wàccati, bu ñëwee yéegati Marwa xool ci suuf, mel ni kuy gis Ay ndox, ndekete du ndox, bu wàccee du gis dara, mu yéegati di jaabante juróom-ñaari yoon. Ba mu jaabante nag ba ñëwaat ca fekk doom ja fa mu tëdd di wéq tànk yi di jooy, ndox ball fa nag, ndox ball fa nag, di ball di ball di ball di ball. Ndeysaan mu ñëw kontaan, as ci naan, as ci may doomam, ba xelam dal nag. Ndox may gën a ball nag, mu xaw a jaaxle nag, mu ne ko zam-zam dalal dalal nag. Ndeysaan jël ay xeer wërale ko. Mais noonu foofu laa bëggoon indi tuuti pour wane ne zam-zam cosaanam foofu la jógee, ndax soxna saa doon yéeg ci montagne du di wat dama ko ñëw ndax jaaxle di wër ndox bu mu jox doomam. Ba mu demee nag ba def ko juróom-ñaari yoon ba ñëwaat ci fi doom ji tëdd, fa la fekkee ndox mi ball ndeysaan. Kon foofu la zam-zam jóge. Kon zam-zam ak ni mu amee barke, zam-zam ak ni mu amee njariñ, ak li ci yonent bi salaa salaam wax ne zam-zam lima shuriba, mu ne zam-zam lépp boo koy naan, lépp lu ci yéene rek Yàlla fajal la ko. Ci barke ndaw soosu la teen boobu ballee, teen bu barke boobu nga xam ne lépp lay faj, teen barke boobu nga xam ne tey jii ku dem Màkka mu indi ko mu nekk sa sëriñ, ndax ñépp bëgg naan zam-zam. Ki tax mu bënn jigéen la. Waaw, jigéen ju déggal Yàlla, jigéen ju dégg digalal borom këram, macha allah. Waaw, kon liñ ci mën a jàngee daal mooy bi ci njëkk mooy ñu xam ni Ibrahim ku déggaloon Yàlla la, ku nangul boroomam subhanahu wa taala, mag mu déggal Yàlla, mag mu ko nangul, mag mu omat boppam jox borom bi subhanahu wa taala. Ndax lii ku nangulul Yàlla doo ko mën. Magum jëmm amul dul benn doom, Yàlla ne rendi ko, nga bàyyi lépp fas yéene koo rendit ndax ligalu Yàlla, ku nangulul Yàlla doo ko def de. Kon dafa nangul Yàlla. Beneen bi ci Ibrahim, Ibrahim nekkoon na, jàngal nañu lu am solo, mooy nekkoon na ko xam dafay diisoo ak njabootam, diisoo ak njabootam, waxtaan ak ñoom. Ndax ba lii xewee daf ne sama doom lan nga ci xalaat yow? Doom ji ne ko defal li la Yàlla sant. Pourtant soxnaam ji nga xam ne mooy Haajara it noonu la ci àndee, ndax comme xam na ne ndigalu Yàlla rek rendil. Seytaane ñëw nag ne Ibrahim, yow la dal, ndax seytaane il faut mu ñëw jax-jaxasal leen. Yow la dal, yow dem nga ba nekk mag, munoo fexe ba am doom, Yàlla wërsëgal la nga am benn doom bii mu dem ba toll nii, war laa dimbali, war laa jàppale ci liggéey, war laa jariñ sa àdduna, nangam nang nga bëgg koo rendi tey, yow la dal, di yàq xelam. Suñ maam Ibrahim jël ay xeer di ko sànni, xeer yooyu moo waral tey ji sànni jamra. Mu demate ci Ismaayil ne ko sa baay bi day waaj a naax, bu ko topp de, kii nga xam ne jeexal na, yow yaa ngi doog a dugg sa àdduna, li lay xaar bari na, nangam nangam, mu bëgg laa rendi nii ndax naan day topp ndigalu Yàlla, bañal. Ismaayila moom tamit jël ay xeer di ko sànni. Mu demati ca Hajara ne ko sa boroom kër bi li mu bëgg a def musiba la, amul lu dul benn doom, yar ko ba mu màgg toll nii ak ni nga sonnee ci moom, ah sa boroom kër bi ñëw tey rek ne da koy rendi, nga ànd ceeg moom, jël sa doom ji yóbbu nangam nangam, mooy mu jël ay xeer sànni ko. Kon Ibrahim dafay wane ne ku doon diisoo ak njabootam la. Li nga xam dafa manqué ci suñu jamono ji tey mooy communication ci biir kër yi. Boroom kër dëgg la, moom mooy kilifa gi, moom mooy dogal, waaye tam rafetal na, dafay rafetal ànd, dafay dindi kumpa, dafay dindi ñaaw njortu. Wax boroom kër boo xam day waxtaan ak ay njabootam, dafay dindi yu bari, dafay indi juboo, dafay indi déggoo ci seen xel, seen xol, dafay dàq ñaaw njortu yu bari, da koy dàq. Kilifa nga xam dafay waxtaan ak njabootam, waxtaan ak soxnaam, laaj ko xalaat, waxtaan ak ay njabootam, bu fekkee ay njaboot gi mag lañ, am nañ xel yu rafet. Waaw, waaye kilifa yoo xam ne danaa man maay kilifa gi, nu ma neex laay def, ah këram dana xaw a yéeme. Loolu lañ suñ maam Ibrahim jàngal. Waaw, lu toll ne yonent Yàlla, Yàlla yónni la, ngay diisoo ak say njaboot, diisoo ak sa doom, diisoo ak sa soxna, loolu dafa rëy. Pourtant noonu ko yonent bi salaa salaam daan defee de. Yonent bi salaa salaam noonu la daan def, daf daan diisoo ak ay saxaabaam, daf daan diisoo ak ay soxnaam, daf daan diisoo ak ñi nga xam ne sax moom moo leen moo jiite ñëpp, waaye da daan diisoo ak nit ñi. Kon loolu ñu war koo jàng ci suñu maam Ibrahim. Bu dee lu jëm ci suñu maam Haajara nag, jigéen ju baax jooju ak li mu am tey ci barke, nga xam ne bés bu nekk ay junniy at a ngi nii bañ fi jógeeg léegi, waaye ñu ngi jàng seen ay jaar-jaar ba léegi, ndax jaar-jaar bu rafet.
Xoolal moom tey bi ko suñu maam Ibrahim jëlee ca dëkk ba nga xam ne fa la nit ña dëkkoon, dëkk bu xumb ba, waaw, yóbbu ko ca àll boo xam ne kenn nekk fa. Tey jii bu dee ñun la, ñu bàyyi sa aawo ci kër gu rafet, jël ñaareel ba séet ba yóbbu ca àll, yaakaar naa sëy ba ma wuti fa lay yem de. Moom bu ko nangoo sax mbokk yaa ko doon nangu nag. Waaw, ndax doo bàyyi sa jabar jee ca dëkk ba ci kër gu rafet, kee nga ba ko yóbbu ci àll boo xam ne amul dara. Loolu moom bu ko ndaw si nangoo it ngir bëgg gim la bëgg, ay mbokkam sax ñoo la ci dul bàyyi suñu jamono ji tey. Te xoolal suñu maam Haajara, daf koo nangu, ndax nangul Yàlla, ndax daf ne ko ndax ndigalu Yàlla la. Ba mu ko ne ndigalu Yàlla rek la ne kon Yàlla duñu bàyyi, Yàlla duñu sànk, daal di déggal boroomam, déggal ki nga xam ne moom mooy boroom këram. Kon loolu tamit fi liñ ci bëgg a indi gën ko wan ko cee dolli mooy sa boroom ngay njëkk a déggal ba pare. Yow soxna si, sa borom ngay njëkk a déggal, ndax boo déggalee sa borom kër te déggaloo sa borom, loolu du am benn njariñ. Da ngay déggal Yàlla, def ay ndigalam ba pare, teg ci nag déggal sa ndigalu borom kër. Ci boobaa ci ngay amee barke, ci ngay amee barke bi nga xam ne moom la jigéen ñépp bëgg am barke ci sa sëy, am njaboot ga am barke. Ndigalul Yàlla ba pare dégg ñëw nag ci ndigalul borom kër gi. Bu fekkee tombe naag mu nekk li Yàlla bëgg, ne bu fekkee tombe wuñ sax waroo ko caa topp. Mi ngi noonu. Kon suñu maam Hajar loolu moo tax tey jii mu am barke bi, waaw, am doom joo xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy suñu maam Ismail, maamu sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ismail mi maamam la. Ku ko jur mooy Haajara mi nga xam dafa nangu woon nangu gu rëy gi. Beneen bi mooy xoolal Zamzam bi ma wax léegi, nga xam ne boo demee Màkka moom sëriñ bu rëy bi nga war a indil nit ñi mooy Zamzam. Moom kooku indil mu wóor na ne kii indil nga ko lu jóge Màkka, Zamzam ak la muy faj ak la ca ne ci ay xéewal, soxna si moo ko waraloon. Beneen bi Safa ak Marwa, jaabante bi ñu ko doon jaabante moom soxna si, moo tax tey jii ku dem Màkka dangay dox Safa ak Marwa. Dafa bokk ci ponki aj Màkka, ci faratay aj Màkka, dox Safa ak Marwa ci la bokk. Boo ko deful amoo aj, bàyyi nga benn ponk ci ponk aj, bàyyi nga benn farata ci faratay aj, te kon amoo aj. Loolu yëpp li ko waral mooy soxna su baax si déggal Yàlla, déggal boroom këram. Beneen bi tamit ci beneen point bu ñu ci war a jàngee ci doom ji mooy doom ju dégg ndigalal way juróom, mi ngi nii muy Ismaayil. Xool way jur li mu ko sant ni mu mettee. Ñun suñuy doom santu leen sax lu metti, te gis nga ni ñu wuuteeg seeni way jur léegi. Xam nga rendi moom nañ ko jël teg ko fee sax, ñun waxuñu sax ay waxi rendi. Ismaayil li mu nangu woon moom waxuñu sax ay waxam, mais tey jii suñu doom yi lu gën a oyof lii 18 yoon la leen di sant ñu lànk. Nga gis rek doom joo xam ne jigéen la di bëggantee kenn, waajur wa d'accordul ndax xale bu góor bi neexu ko, xëy na jullitewul, xëy na nangam nangam, mu am fitu taxaw ne maanaam bàyyi leen yéen samay waajur moo gën a yomb bàyyi kii. Waaw, ah, bu dee góor it naka noona, gis xale bu jigéen bëgg ko, ñu wax ne ko ne kii du jigéen ju baax, mu ne leen bàyyi leen yéen ñii samay waajur moo gën a yomb bàyyi kii. Subhanallah. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xale yi ñu ngi koy jëfandikoo tey ci ñàkk a topp seen wajur, mooy seen wajur, mu nekk bàkkaar bu rëy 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 rëy. Ñu war ko cee jàngee, rawatina yéen xale yi, déglu seen ay ñaari wajur ak am solo. Kii noonu la defoon, moo tax xoolal moom it li mu am. Suñ maam Ismaayil ba ko baay bi waxee tegu ci baat de, daf ne ko yaa abati faal ma tu'mar, yow sama baay defal li la Yàlla sant ci man, ak li muy metti metti rendi sa doom, li muy metti yépp dinaa ko nangu ndax Yàlla moo la ko digal, kon defal li la Yàlla digal. Tey nag ñun bu doon ñu naan paa bi dafa dof, waaw, fa yanu ay sagaram, lii du ba ko nangu, daw porte ko plainte, def yii def yaa, te tax waxuma rendi leneen laa wax sax loo xam ne mu gën a oyof fuuf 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 fuuf. Kon lii am jàngat bu rëy la ci waajur yi, nan la ñuy waxee ak doom yi, nan la ñuy communiquer ak ñoom, di leen xam fuñ, maanaam fu leen di jaar, parce que nit tam ku nekk da nga am foo ko war a jaar, du rek da ngay ñëw ko tël rek wax ko li ñu koy wax. Suñu maam Ibrahim deful woon noonu. Xibaar bi metti na lool, waaye xoolal fi mu ko jaar, nax-naxal doom ji, wax ko lim koy wax, waaye ñëw rek ne ko tël, mi ngi noonu. Kon ñett ñooñu ku ci nekk rek Mën nañ ci jàngat jàngat bu rëy, suñu maam Ibrahim, suñu maam Hajara ak suñu maam Ismail. Ku nekk rek lu baax li nga def mu nekk lu am solo ci la Yàlla dëgg ba faye leen lii, macha Allah. Suñu maam Ibrahim ba ko doom ja nangulee Yàlla rendi ko, Yàlla daf ko remplacer ak benn kuy, mujj koo rendi. Da doon xool rek ba xam ndax dina nangu ndigalu Yàlla wala déet. Ndeysaan, ba mu ko nangoo nag yóbbu ko ca àll bi, fas yéene koo rendi, takk tànk yaag loxo yaag, tëral ko, daas paakaam, dawal daggul, mu daasaat, dawal daggul, mu xam ne du ci paaka bi, am na leen lu xew. C'est troisième fois ba mu ko defee ñetti yoon nag ci la Yàlla yónni Jibril mu gaaw rocci Ismail, daal di fay remplacer am kuy mu jóge àjjana, moom mu daal di koy rendi nag. Ndeysaan, loolu mooy tabaski, ñoom ñëpp ñu àndandoo sant Yàlla, ndax Ibrahim sant na Yàlla, rendiwul doomam, Ismail kenn rendiwu ko, Jibril mi nga xam ne Yàlla dañ ko woon gaawal indi xar mi balaa musiba di la dal, moom it mu gaaw indi xar ma remplacer ko ki nga xam ne moom mooy Ismail. Macha Allah. Xam naa li ñuy jeexalee mooy rek di wax tuuti rek ci tabaski gi ak fii ñuy dund, ñu rek bàyyi ci xel bu baax a baax suñu njaboot, ñu xamal leen li nga xam ne mooy suñu diine islaam, ñu fonk ko bu baax a baax a baax. Bu tabaski ñëwee ñu fexe ba suñuy doom xam ne lii seen feet la, ak am solo. Xam nga temps yee passé sax doon na tombeek fi mu ne nii sax tabaski gi mu tombeek école ubbeegul, xale yi du ñu jàngi, mais gisoon naa feet yi passé nga xam ne tabaski korité daf daan tombeek école lu tëjagum dañuy jàngi, day gis xale yoo xam dañuy xëy gàddu seen saak dem jàngi, ndax seeni waajur jàppee wuñ ne feet gi feet la ci ñoom. Loolu nag mu nekk loo xam ne njuumte bu rëy la, njuumte bu rëy la. Même bu fekkee nekkul ci maanaam feet, dañu war a ñaanal xale yi permesso, ñoom ñu xam ni tey jii seen feet la, dañ ko war a feetu ñoom. Xale yi jullit yi ñu yëg ni tey jii bisu tabaski wala bisu korité suñu feet la. Mais xale boo xam ne tabaski dafay jàngi, korité dafay jàngi, kooku feet gi du ko fonk. Léegi yeneen feet yi nga xam ne du feetam moom lay jël, yaakaar ne loolu mooy feet. Te ku nekk da nga war a fonk sa yëf. Kon feet gi bu ñëwee nga xam ne mooy feetu tabaski, nañu fexe ba suñuy doom yëg ni tey feet la ci ñoom. Nañ leen xottil ay yére, ñu solu li ñuy wax sol yére olof, nga ànd ak ñoom dem ca jàkka ja julli ji, yu mel noonu. Bu ko defee ñu yëg ni tey jii am na lu xew. Ndax bu dee lekk gi rek, ñun bés bu nekk li ñuy lekk tabaski daanaka bés bu nekk moom la ñuy lekk. Xale yi miin nañu loolu, kon lekk gi du changer dara. Li tax mu changer dara mooy nga won leen ci kër gi, yow yaay ji wala papa ji, ne tey suñu feet la. Ñu sol seen yére yu rafet, nga leen ah tey kat suñu feet, dugg ko seen bopp ne leen tabaski mooy suñu feet ñun jullit yi, tabaski ay korité moom la ñu am. Bu ko defee ñoom tam ñu sañse, waaw mi ngi noonu, ñu xam ni bés bi seen feet la. Nañu fexe daal ba xale yi xam ni bés bi suñu feet la. Loolu daf cee am solo lool. Mais buñ ko oyof rek ne ah tabaski Italie de moom amul solo, wala korité Italie amul solo. Ah kay, yow dund ko comme ni nga ko doon dundee Sénégal, donte bokkuñu, parce que Sénégal nga génn, xale yi génn dem seen kër tante, xale yi génn dem seen kër maam. Fii nag amul loolu, waaye dund ko sa biir kër, yow dund ko sa biir kër ba xale yi yëg ne tey jii lii seen feet la, loolu dafay nekk lu am solo, macha Allah. Loolu di ciy bàyyi loo xel waajur yi bu baax, ndaxte ah xale yi rek lañu am, ñooy suñu ëllëg. Te yor fii sa doom tamit mu nekk mag, boo nee tabaski mu ne luy tabaski, boo nee korité mu ne luy korité, loolu gàcce gu rëy la. War nañu xam suñu feet yi nga xam ne mooy feetu jullit yi, ñu di ko taxawoo comme niñ koy taxaw bi ñu nekkee Sénégal, donte bokkuñu sax, waaye ñu jéem rek di ko dund suñu biir kër, di ko dund suñu biir kër ba suñu njaboot gi yaru ci xam ko, incha allahu taala. Yàlla mën na ko ci mbaaxam, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di sant bu baax rek mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci suñu waxtaan wi. Ah, pour tënk ko daal, xam naa ne dañuy wax ne rek fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi ñu nekk am na solo lool, luñ ci mën ci ay jaam Yàlla ñu def ko, ndax fukki fan loo xam ne Yàlla nee na jaamu ci Yàlla moo ko gënal foofu nga jaamu Yàlla ci yeneen yi. Yow ma arafa bii di ñëwit nga xam ne mooy alxames ak jaamu Yàlla ñu ko fekkee ak jaam ñun ñëpp, te Yàlla nangul ñu ci jaamu Yàlla ñuy def, moom tam ñu góorgóorlu ci woor ko. Ku ko Yàlla mën loo rek nga am kàttan ci woor ko rek, nga fas yéene koo woor, ndax rek am ci li nga xam ne moom la ci Yàlla dig, moom la yonent bi salaa salaam wax ni dafay kafaara, dafay far bàkkaari 2 at.
Jar na ko woor benn bis mu faral la loolu. Yàlla nañu Yàlla may kàttan guñ ko mën a taxawoo ñun ñëpp incha allahu taala. Beneen bi it ci li ma doon waxtaane pour tënk ko mu gaaw rek, mooy di wax rek ci royukaay yu rëy yi nga xam ne am nañ ko ci ñetti ñi ma wax léegi nga xam ne ñoom ñoo waral tabaski, muy suñu maam Ibrahim, ca nangul ga mu nanguloon borom bi subhanahu wa taala, ci la amee yii tey, ci la amee yiw guy, ci la amee lii maanaam mu am tey. Suñu maam Hajara tamit nangul gi mu nanguloon Yàlla, nangul gi mu nanguloon borom këram, tey ji ci la amee lu rëy lii nga xam ne jigéen moo ko am, mu nekk ndamul jigéen ñépp. Ñu war a xam ne l'islam diine la boo xam ne macha allah jigéen def na ci lu rëy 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 rëy, ndax gis ngeen amul benn jaamu Yàlla bu ñuy tudd rek te jigéen dugalu ci loxoom, jigéen def ci lu am solo. Ñëw na tey jii ci tabaski, ñëw na tey jii ci aj Màkka, nga xam ne ponk boo xam ne ku ko deful sa aj du baax, muy daw Safa ak Marwa, jigéen moo tax Yàlla def ko noonu. Mi ngi noonu. Ndox mi itam di zam-zam, ci barke soxna si la teen boobu bënnee. Kon foofu tam macha allah, jigéen daal war na xam boppam rek, xam ne Yàlla bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax a baax. Xale itam bàyyi xel seen ay wayjur rek, xam ne mukk sa wayjur moom lim la bëggal lu baax rek lay doon, du la bëggal mukk loo xam ne safaan la, du la bëggal mukk dara loo xam ne daf lay gaañ. Wayjur moom lu mu la digal rek danga ko war a def, lu mu la tere danga ko war a bàyyi. Waaye nag Yàlla na tombeek moom tamit, wayjur lam lay digal mu nekk mu neex borom bi subhanahu wa taala, lam lay tere it mu fekk loo xam ne Yàlla daf koy tere. Waaw, na su fekkee it moom lam lay digal ak lam lay tere it ci bakkan rek la ko teg, su boobaa it doom bu ko deful du ci am benn bàkkaar. Waaye nag li gën daal mooy ñu topp leen ci lépp loo xam ne rek dañ ciy am ngërëmal Yàlla, ñu topp leen ci loolu daal. Yaakaar naa xale bu ko def jàmm rek ngay am, ndax suñu maam Ismaayil noonu la defoon, moo tax gis ngeen ko mu am lu rëy li nga xam ne moom la am tey macha allah. Xam naa di sant Yàlla bu baax nag, di jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen tàggu fii rek, xam naa ba beneen yeneen ñaari ay bis incha allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkeek jaamu tabaski bi, Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla yi, nangul ñu lépp loo xam ne rek ay lu baax la yoo xam ne def nañ ko ci fukki fan yu mujj yi. Yàlla na Yàlla nangul leen, nangul ñu, nangul julli yépp. Di ziyaare mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel télé bi yépp macha allah. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla dool fi jàmm. Di nuyu bu baax ki nga xam ne moom la àndaloon ci liggéey bi, di njiitu kër gi di Serigne Omar Ndiaye, moom tam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Di nuyu bu baax Mouhamadou Moustapha Ngiraan, nga xam ne bu ñu toogee fii tey di wax ci ndigalam la ñu toogee macha allah. Moom tam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla barke ak sutura télé bi, Yàlla na Yàlla def mu jëm kanam bu baax a baax a baax, Yàlla sàmm képp koo xam ne rek yaa ngi fi ñëw di fi jàpp incha allah. Yàlla mën na ko ci mbaaxam, Yàlla na ko Yàlla def, dëgëral ko, kàttanal ko bu baax a baax a baax. Kon xam naa rek ba yeneen ñaari ay bis incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم.